Salaamaaleykum grand bi, nuyu nañ la.
Waaye maa ngi lay fay gaan.
Bon, tur bi nan la?
Maa ngi tudd Fallou Ndaw.
Tey dañ doon amal benn micro trottoir, maanaam comme scandale bu ñu fi dégg boo xam ne mooy lëmbee coowal politique bi, mooy mbiram Ousmane Sonko, ñu joxoñ ko baaraamu tuuma mbirum viol. Tey jii, en tant que citoyen, ban jàngat nga am si lu ni mel?
Bon, jàngat bi ma si am moom, comme li ko sa waay waxee rek, man jàpp naa ni Ousmane Sonko nekkul n'importe qui si dëkk bi quoi. Te man je me dis que ni nit la koo xamante ni dafa bëgg a nekk président pour jiite Sénégalais yi. Pour man, ku bëgg a nekk président jiite Sénégalais yi, am na yenn affaire yoo xamante ni waroo ko def quoi. Pour man, xel nangul loolu. Parce que tey jii nii ñu bëri ñoo ngi ne si ginnaawam, te ñu ne si ginnaawam ay mën naa wax ni ay ponkol lañ quoi. Donc moom xëy na dafewul daf gu toll ni ñëw naan day dem di violer benn xale bu jigéen quoi. Franchement, man loolu moom nekkul loo xamante ne sama xel nangu na ko. Ku bàyyi ñaari soxna këram, te jàpp naa ne même bu doon def leneen loo xam ne naka sudul noonu la, mën na ko defee feneen fudul Sénégal fii, su dee appartement yoo xamante ni dañ fay dem pour def affaire massage. Donc loolu moom dëmb li mu expliqué, je pense que ni loolu c'est lu leer la quoi, lu leer la. Donc xëy na nag Sénégal moom suñu politique dafa xaw a salté. Tey jii nii da ngay ñëw pour def politique, gars yi taxaw xam nga xool lu la yàqalee affaire yooyu noonu. Jàpp naa ne daal moom kilifa la quoi, comme ni ko sa waay waxee, waroon nañu xool affaire bi neen lu ñu ko réglé, mais pas ay affaire ay taxal nit quoi, non non, comme ça. Te li mu wax c'est clair et net. Nañu dem ensemble ñu voté, ñu dindi kii bi. Suñu ko dindee, après moom dina dem wuyu ji police. Donc loolu noonu, man je me dis que ni lu simple la quoi, jaruloon xeex, jaruloon xuloo, jarul sànnante xeer. Li mu wax dafa leer quoi, franchement. Bon, loolu moo si nekkoon sama xalaat quoi. Gars yi, maa ngi leen di
Daanaka bu ñu la déggee, dafa mel ni que Ousmane Sonko dafa nekk tey jii benn ennemi à abattre daanaka ci mbirum politique. Daanaka mun nañ ne Sénégal moom rek mooy opposant boo xam ne moom la ñuy faral di dégg muy dénoncer ay mbiram scandale, mbiram yenn yu mel. Est-ce que jàppoo ni tey jii dañ ko joxoñ baaraamu tuuma tey jii, comme daanaka comme nuñ defee ak yenn moromam yu si mel ni ay ñoom Khalifa Sall, yu si mel ni ay ñoom Karim Wade, pour éliminer leen si scène politique bi?
Mais bien sûr, noonu la demee kay. Loolu moom je pense que ni ñëpp xam nañ ko quoi, parce que tey jii mën naa wax ni moom moo fi benn nit bi nga xamante ni moo mën a taxaw pour jàmbarloo Macky Sall. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Yaakaar naa xale yi doog a juddu sax xam nañ ko. Donc Sonko nekk na koo xamante dafa ñëw am lu mu teg ba jeunes yëpp nekk si ginnaawam. Loolu nag moom daf moo ko liggéey quoi, nekkul ay waxu kase. Man tey jii nii, man dama part man tey Sonko xoolal bu defoon bu ëmbaloon nit sax ba ma xam ne moo ko ëmbal sax, élection yi moom laay votal. Xanaa wax ji jeex na. Waaw, loolu la woon quoi. Gars yi, maa ngi béggee.
Salaamaaleykum grand bi, nuyu nañ la.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ah, tur bi naka la?
Cheikh Thiaw.
Tey nag dañu ñëwoon fii pour amal benn micro trottoir, maanaam waxtaanee actualité. Dañu gis ni langum politique bi guddi yuñ toll nii dafa nekk li nga xam ne lu yëngatuwaat la. Benn leader bu nga xam ne ñun ku ñëpp ràññee la ci mbirum politique, muy Ousmane Sonko, dañ ko joxoñ ab baaraamu tuuma, jiñ ko viol. Ñu bëggoon xam en tant que citoyen, yow ban jàngat nga am si lu ni mel?
Waaw, njàngat mi de xaw naa doy waar, xaw naa tey xel. Waaye nag moom ci boppam daa trompé wu sur le plan politique. Parce que en tant que leader bu toll ni moom, am na yenn lieux yoo xam ne sax waru foon dem. Xam na ne comme ñi ngi koy cherché, war naa moytu loolu, war naa moytu loolu. Mais état nag ci affaire politique la daal, liñ koy accusé lépp affaire, ñëpp xam nañu affaire politique la, mais war na ko moytu avant loolu. War naa xam ni gars yi ñu ngi ciy tànkam, parce que leader bu am doole la. Waaw, nit ñëpp sopp nañ ko nag, mais erreur boobu trompé wu na ci affaire boobu.
Daanaka buñ la déggee da nga cautionné wu le fait que mu dem si salon de massage boobu noonu.
Waaw, bu doon mën a de, du ma ko def, dama part personnel du ma ko def. Te en tant que koo xam ni ñu bari dañoo topp sa ginnaaw, am na yenn lieux yoo xam ni waratu teg sa tànk, parce que booba état mi ngi ko teg bët, xam na ni moom rek moo fi seul opposant. Waaw, moom da ko war na moytu bu baax, erreur piège boobu ci la daanu.
Dañu gis ni commissaire da ko woowoon tey, daanaka mu bañ ne wuyuwul loolu, tax nee na yoon may na ko tey ji mu bañ a dem, ndaxte il dispose d'une immunité di parlementaire. Tey ji warul mun a dem. Tey ji ñu gis ni ay manifestation jug nañ fa, ndaw yi génn nañ dem taxaw foofu ba dem ay jàmmarloo ak police am si. Est-ce que tey ji lu ni mel rafetlu nga ko?
C'est normal li mu def, c'est normal, parce que waruñu ko woo en tant que noonu, ñu woo ko rek ni dañ lay yóbbu noonu. Loolu teguñu ko fenn, loolu teguñu ko fenn, loolu ci doole lañ ko teg. War nañ koo may ba assemblée wote ko ba ñu doog ba ñu dindi kiirlaayam ba pare doog ko woo mu ñëw weddi wala mu tax wala mu weddi, ndax mën na nekk loo xam ni dañ ko teg, dañ ko piège bu ñu ko tàndal la rek. Waaw, loolu moom dina mën naa andil Sénégal ëllëg yeneen yeneen jafe-jafe, parce que lii tey jii li xew tey mën naa am dal ci keneen, problème boobu amaat feneen. Mais li ñu leen di ñaan daal, ñu def tekk yoon def ko ci liggéeyam, ci liggéey bu sell. Moom même ki ko woolu, même bu ko woolu, lu mu àtte tey ji, bu ëllëgee yemal xam dañ ko àtte. Waaw, lu mu mës a àtte tey ji, lu mu àtte tey ji, ëllëg dana jàkkaarloo suñu borom ñu àtte ko.
Kon nag loolu àtte moom war nañ cee def attention, parce que bari na boo demee camp pénal, bari na fi booy Sénégalais yi, booy xale yu ndaw ñu tëj leen ci kaso bi ci affaire viol, ci loo xam ne leer na seen yaay ñoo leen poussé ci loolu ban tëj leen, ñu fàtte leen ci kaso bi. Loolu tim war nañ cee wax bu baax a baax, war nañ cee seet bu baax a baax loolu.
Macha Allah. Salaamaaleykum père, ñu ngi lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant ci quartier bi ma ñëwee, ci koñu Moustapha Bassirou. Maa ngi koy sant di ko gërëm si sëñ bu baax bi. Lenn nag daf ma xaw a metti ci gouvernement bi. Man dama bëggoon sama président Macky, man la Samba laa jéggi, dama ko ñaanoon li lay war suuri liggéey yi. Léegi paas yi ngoon bi metti na trop. Ñii dañuy jóge Yëmbal, ñii jóge Kër Massar. Léegi liggéey boo doon def sax yàqal nañ la. Ah, te nit ñi dañu am njaboot. Feebar bi dëgg la, mais feebar bi Yàlla def la. Baadoolo yi dañ leen war a yërëm, Yàlla wàccee liggéey. Ñi yor alal ñoo nekk seen jàmm di dund. Boo gisee lii dëkk bi demee nii, Yàlla moo yëkkati lépp na metti, comme que kenn amatul yërmande si keneen ki. Bëgg nañu nag sëriñ yi baax yi ñaan nañu ba sonn, def nañu lu ñu war a woon a def. Lii nag président la ñu war a ñaan ci motuwaay niñ koy déggalee ci ay vaccination, ay kii ñu koy déggal ci li ko tubaab yi di wax. Ñun it, ñun population bi, nañu déggal, ñun it nañu dimbali li lay war a suuri mu déggal ñu. Boo eggee si jàmm ak salaam, muy Géejawaay, muy Madina Gunaas, man Samba Galadio bi maa ko wax. Ah, dañoo bëgg ñi yaatal leen. Xale yi sonn nañu, nañu dimbali xale yi. Liggéey yëpp yàqu, lépp yàqu, te nañu bàyyi boo doomu adama yi liggéey. Sonn nañu. Léegi ay timis, balaa timis da ngay gis ñuy dox Dakar ba fii di ko dox. Kooku c'est pas normal. Te am nañu yor, sonnuñu dara, sonnalu leen. Te nañ seet baal doole yi. Maa ngi leen di remercier nag. Lii na egg ak jàmm, doomu ak aadama yi egg ak jàmm. Merci.
Balaa boobu bëggoon nañ tamit nga laaj la si sa jàngat bi nga am nii, mooy mbi coowal politique bi, coowal Ousmane Sonko mi nga xam ne dañ ko joxoñ baaraamu tuuma ne dafa violé ab ndaw. Ban jàngat nga am si lu ni mel?
Man bi ñu waxee loolu moo ko dégg, man ba ma koy dégg sama xol dafa xaw a metti. Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne nii moom ñaari soxnam la yor, jullit la. Dégg nga, ku nekk jullit boo ko bëggee tuumal nit ku ne sa wërsëg ki Yàlla war a fal da koy fal rek, kenn mënu ci dara. Ñun man dama ñaan ne nañu bàyyi nit ñi liggéey, ñi amul jàmm am jàmm, ñi amoon jàmm jàppale ñi am jàmm, loolu laa bëgg. Mais nag ñoom Ousmane Sonko fu mu toll nii liñ koy wax critiquer la rek, nañu wax rek ba dee, critiquer la rek. Li Yàlla def ci moom day am rek, Yàlla def ci moom day am rek. Doomu aadama boo gis ku ne li Yàlla def ci yow, du Ousmane Sonko rek, doomu aadama boo gis am na lu Yàlla def ci moom. Loolu ala kulli anin day am. Waaw, loolu laa leen.
Daanaka bu ñu la déggee père, dafa mel ni yow di nga waxee da nga jàpp ni Ousmane Sonko dañ ko tooñ, dañ ko joxoñ baaraamu, maanaam dañ ko bëgg a takkal.
Ousmane Sonko naka jekk moom waxu public dégg lay wax. Man duma sax si ay politique, mais moom ku ko gis ci liggéey, ci fulla, ci jom, ci fayda, moom loolu la xam. Mais Sénégal xamuñu ko baax, xamuñu ko. Dégg nga, nañu bàyyi kuy avancé avancé, ñi sonn ñu jàppale leen, Yàlla defar réew mi. Aduna bi Yàlla rek ku mun a defar. Sëriñ yi sax respecté duñu leen, lu ñu wax duñ ko def, loolu baaxul. Te dama bëgg lii bu ngeen demee ci seen télévision na ngeen koy parler, aduna bi yëpp di déglu. Man mii wax waxi fullo, waxi fayda laay waxee. Te jeunes yi nañ leen jàppale. Demee fee ñu yem fee, boo demee fee ñu yem fee, ngay fay di fayaat. Yow bu yàggee loo yóbbu sa kër? Loo yóbbu sa kër? Ñun sonn nañu waay, dañoo sonn.